Nii la nag say baax baax nag danga koy wone. Félicitations Mado, le meilleur reste à venir. Ndax nag nit moom rigueur boo ko amee ci sa liggéey rek, dara du la jomb. Te nag comme ni ma ko waxee woon keroog, koy répété waat rek, man du ma wax lu ma gëmul. Tu es une bonne personne, une belle âme. Yàlla na Yàlla yeneen ak yeneen topp ci. En tout cas kontaan nañu et on te félicite. Ca kaw ca kanam ci lu baax. Li ñuy def nag léegi mooy daal di tàmbali. Tàmbalee waxtaan jëm ci jigéen ñi. Wax nga léegi femmes yi entreprendre. Tey jii suñu liggéey ak li nga xam ne moom la ñu bëgg a bégalee nit ñi, dinañ leen bégal, waaye dinañ ñëw ak ñoom ci thème boo xam ne day am solo. Jigéen yàgg na am taxawaay bu am solo buñ koy wax ci développement ak ci lépp. Mais ñun comme dañoo bëgg a divertir nit ñi, dañuy ñëw ak ñoom ci jigéen ak place am ci musique sénégalaise. Kañ la commencé woon, ñëw ci historique bi, ñëw ci li nga xamante ne fii la toll tey, ak ban rôle la jigéen war a jouer, ak naka la jigéen war a comporter woo, ak lan lay apporter. Ñu war a xam ne àdduna bi mënut a dem, ndax nag leadership féminin de plus en plus dafa nekk loo xamante ne kenn mënu koo dindi, muy fii, muy fu nekk ci àdduna bi, te Sénégal du ci des ginnaaw benn yoon. Ndax bu ñu fàtte nag, Mado, Sénégal mooy réewu parité.
Maa la wax.
Waaw, Ablaye, suñu maam Ablaye Wade, yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér, waaye andi na fi loo xam ne Afrique ak àdduna dafa nekk loo xam ni lu ñu dul fàtte la. Boo nekkee président réew, da ngay fexe ba bàyyi ci réew ma loo xam ne dootul dañ.
Empreinte la.
Fara Wade Ndiak, yàlla nañu ko sunu borom fayal, may ko gudd fan, may ko wér.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, sàmm ko, aar ko, suñu biir xol yi la nekk.
Wallaay, macha Allah, comme ni nga ko waxee, Fara Wade Ndiak, boo ko doon dégg rek sa xol bi day sedd, tubaar fakàlla. Te comme tu as dit, vraiment il a beaucoup fait pour jigéen, ndax li ngeen naan parité tey bu ñu demee ba signé ko fa ca Assemblée nationale, comme ni nga ko waxee, tax na boo demee ci ay entités yu mag yu bare, tu retrouves à la tête des femmes. Tey boo demee ci ay banques, tu peux retrouver des directrices de banque. Mun nga dem ci ay entreprises yu mag yoo xamante ne c'est vraiment dirigé par des femmes. Et te comme ni ñu ko waxee, pratiquement 50% wala 59% de la population sax fii mun nañ ne ay jigéen nañu. Et surtout des jeunes yoo xamante ne elles ont 30 ans. Donc bu ñu dellu siwaatee comme ci ni nga ko waxee rek ci wàllu musique, macha Allah, da ngay Nouvelle génération bi, xale yu bare tamit léegi jigi ñu ngi dugg ci woy bi ay ndaxte te am na ñoo xamante ne sax ñoom ñoo leen ci jiitu.
xool téléphone bi. Dëgg la Mado, on va parler de tout ça, di xool génération yu njëkk yi, génération ñoom Fatou Talla Ndiaye, nga xam ne mooy jigéen bi njëkk a taxawal orchestre ci Sénégal, woy taxaw di woy ci orchestre, waaye itam Kiné Lam, Maam Bamba ak yeneen i jigéen yoo xam ne ay pionnières lañu te mujjeewuñu puso bi ñu réer, ñu ngi ciy def liggéey bu am am solo. Laataa loolu di am nag, dañuy illustrer rek par benn jigéen boo xamante ne dafa woy tem, ñu dem ci li mu woy ba pare, muy ndaanaan di koo xam ne nag doomu ndaanaan la.
Dëgg la.
Muy Aïda Samb Gawlo. Ñu dem xooli li mu wax ci société bi, muy lu am solo loo xamante ne c'est un mal qui gangrène la société. Ñu dellu si waat ci waxtaan wi, Mado.
Macha Allah.
Waa ji àddam yàqu na, soxna si doomam sànku na. Ndaw si sëyam ba yem na fa, njaboot gi tasaaroo. Bilaay man mi de waaru naa jamono fi mu toll nii, ak jëf yu ñaaw yi ñu fi faral di gis. Xanaa dañoo fàtte bésu penc dina ñëw. Dañoo muur xelam ba tàggale ko sagoom. Yàqal nañ ko liggéeyam ba tasaare njabootam. Toroxal ko ci nawlem ba génne ko ci biir këram. Mu dem ba tey ayam jaaxle lool, ba di misère génn àdduna ci naxar. Ak ni mu yiwee woon, bilaay noonu la yaroo woon. Baaxoon jàmbaar moo doonoon seen yaakaar. Jël doomu buur yóbbu ko ci sëriñ bi, ci sëriñu tariya. Jël turu yaayam jox ko, jël turu baayam jox ko.
Waaw, mi ngi noonu de. Lu mu woy rek ci société bi la, bul ko sànq. Bul ko sànq nag nekk loo xam ne c'est un mal qui gangrène la société. Xam nga, il faut dire les choses telles qu'elles sont. Nañu bàyyi karkaraaro yi, kar doomu jàmbur yi, ah, te teg lépp ci loxo Yàlla, xam ne lépp suñu borom la. Ndax loo namm ci suñu borom, ka ngay laal xamuloo ban relation la am ak suñu borom. Xamuloo ndax fajar dina ko fekk ci lal wala da koy fekk ci sijaada. Te Yàlla nañu Yàlla defal daal ñu am xol yoo xamante ne dina mën a supporter yenn yi. Mais société bi yàqu na, Mado, ci domaine boobu. Liggéeyante baa ngi mel ne tulleeg màlle, sëriñtu wante bi jël turu jàmbur yóbbu.
Wallahi.
Te lu naturel dafa neex daal.
Barki yonent.
Voilà, et yàq doomu jàmbur, fii nga koy gisee ba pare, waaye di nga ko gisaat biti ca yowmal xiyaam. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Ñetti fanu bàmmeel, ku ko dul xalaat, lu la neex defal, Mado.
Wallahi asim, ñetti fanu bàmmeel dafa diis. Moo tax loolu rek ku ko xalaat, booy jëf bu baax a baax, comme ni ko maman doon waxee rek, war ngeen duggaat ci seen rukk.
Mën a kan, wallaay.
Ndax tout se paie dans la vie, comme niñ koy waxee. Te Yàlla nag, ci jamono ñi ñu toll, dama seetlu ni sax nit koo def ku def nii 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 ci kaw suuf bi nañ lay fayee. Te loolu nag moom yaan ñaa Yàlla jomm nit di jàkkaarloog moom ba pare di sëgg, ndax loolu gor moomu ko. Donc li ñu naan nit bu ko Yàlla defalee dara des koy nangul rek, waaye bëgg jóg dem di ko jabar di ko yàq. Comme par exemple tey bu ma duggee ci waree fu néegu sëy, di nga gis jigéen boo xamante ne day sëy, ngeen def seen coalition rek, yéen xale jigéen ñi ne anawaa nañu xëy tàppe dossier. Dossier bi kan la? Tey ku ma ko sañu wax, xanaa tey dossier Mado la ak diw. Anawaa nañu fexe ba yàq ko, yàq ko, tasaare li nga xamante ne moom moo di ay njaboot, dëddale baay ak doom, dëddale yaay ak doom, dëddale ñaar ñu bëggante. Mu nekk lenn loo xamante ne dafa safaanoo te doo ci am dara. Ndax la plupart da nga koy def te yow ka nga koy def du tax mu ñëw ci yow, wala ka nga koy def du tax ëllëg mu wan la bopp, wala àdduna gudd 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 tànk ba yéen ñaar ngeen am dara. Kon bàyyi leen ñu ànd. Sunu borom mooy ne A ba B la. Yow bul ñëw nga ne A boobu di nga ci wut loo xamante ne da nga koy yàq, parce que Al B biñ la teg moom da nga fa egg te kenn du ci mën dara.
Billaay, maa la ko wax. Maa la wax loolu. Le karma existe.
Le karma.
Karma dafa jara moytu. Nañu nekk ci lu baax, ndax baax dafa noppale.
Dëgg la.
Ndax ñun ñëpp nag ñoo ko sañ a waxtaane. Kenn ku ne da ngay xool ñi nga xam ne ñoo nekk di teg nit ñi ay coono, ndax ñi ngi ci jàmm. Jàmm doo ko am mukk. On ne construit pas le bonheur sur le malheur des autres.
Autres.
Munoo def nit ñi ay saafaan ba pare di am lu baax. Waaye nag weesuwul, ndax Yàlla seexluwul kenn. Kenn ku ne na nga toog nga xool sa bopp, nga xool fa nga nekkoon daaw ak fa nga nekk ren, nga jéem a soppi, ndax ka ngay jéem a yàq moom, lumière am suñu borom la jóge rek. Kenn mënu ci dara. Nañu yéenente jàmm, ndax ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Loolu en passant moo lay won ne rek artistes yi, surtout les femmes, gis nga Aïda Samb, thème bi nga xam ne indi na ko.
Indi na ko.
Fekkoon na Thione Seck tam daal di koy woy ci même sillage bi rek, jàpp doomu jàmbur, liggéey ko ba mu sànku, ay waajuram jaaxle loon. Du moo ngi nii tey def na taatu neen, daw ci diggu mbedd mi, ñu la naan jàppal bu lay àqu yaayam dalee gisuma la baaw, le parolier de la musique sénégalaise. Mado, tey dañu fas yéene waxtaane yoo xam ne yu am solo te ci société bi la, te lu ñuy gis la, lu ne fàng kenn du koo géex. Aïda Samb, c'est une artiste très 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 talentueuse, mën li muy def lool, waaye da ko doon, waaye terewul itam mu gëstu ba lu mu teg rek mu neex, te lépp lu mu woy rek tem na ba ci li mu mujjee génne, c'est extraordinaire. Yàlla na Yàlla yàggal yoonam. Waaye bu loolu wéyee tamit, am na koo xamante ne nii suñu partenaire la ci télé bi, muy Adja Ombeliko.
Adja.
Waaw, waaye Adja nag moom, bu ñu bàyyee njàmbaarte gi nga xam ne am na ko, ànd na jëkkëram liggéey, jóge bitim réew ñëw Sénégal, installé fi, investir fi loo xamante ne jël ay nit employé leen, muy générer. Loolu la ñuy xaar ci doomu Sénégal bu nekk bitim réew. Waaye nag mu am doom joo xam ne dafa dugg ci musique.
Ah, dégg.
Mu di Yero. Yero yàgg nañoo bégal suñu taaw boobu, macha Allah, Yàlla na àggaleeg sagom.
Amiin.
Mu nekk un garçon très talentueux, mën li muy def lool, mais actuellement mi ngi ci tànnaasi nag, mi ngi def buzz, àndandoog jay laa la àndal woy woy bi, Mado.
Ana waa kon moom li ñuy def rek, dañu dem rek seetaani ko, mbokku téléspectateur, bu ñu ñëwee rek ñu am fàcce, comme ñun fi mu ne nii ñun ñooy noté. Acca na ca dal, nañ dem xool ñëwaat.
Real on the beat.
Baby boy. Danga ma wan, wan ma nobel, wan ma cofeel, wan ma luy namel. Dama la xam, xam li mbëggeel, xam ni ku dul yow du ma mën a bégal. Danga ma bëgg ba ma xam ko waay.
Dinaa dundal sa xol ba àdduna bi di ko seetaan. Mbëggeel lu diis la du doole, te ku ko ñam du ko foowe. Yaa ngi may gundaandaat, yaa mën te di ko jàmm dee nga dundalaat. Yaa ngi may coxotaan, sama yaram fu mu tàngee damay duma daan.
Ñëwal, ñëwal, pare naa lu ne. Yaay sama xol te jaral nga ma lu ne.
Yow mii la, yow rek a waral li. Jëlal, jëlal, te bëgguma ku lay jege jege, dawal, dawal. Nee naa la jarul nga may xaar, ñëwal, ñëwal, te xam nga yoon bi nga war a jaar, dawal, dawal.
Te bëgguma ku lay sonal, bëgguma ku lay gaañ, bëgguma ku lay
Maag yow la.
Te bëgguma ku lay sonal, bëgguma ku lay gaañ, bëgguma ku lay
Maag yow la. Maag yow la. Maag yow la. Maag yow la.
Mi ngi noonu, Maag yow la, mu nekkoon Yero ak Jeyla, ñu def benn featuring bu doy waar. Fi mu nekk nii moom bokk na ci nga xam ne moo ngi buzz, mooy tendance ci YouTube bi, ndax tellement ils sont talentueux. Jeyla tam nekk koo xam ne nii ndaanaan kullu fadrin la, waaye Yoro tam ñu gis ko mu nekk xale boo xam ni li muy def da koo bëgg ba dem di ko jàngi. Mu nekk persévérant ndax dafa am passion ci li muy def. Donc nekk un talent boo xam ne bu jara sóoraale la. Mu di Yero rek, Mado ànd ak ki nga xam ne moom moo di Jeyla.
Jeyla.
Ah, ñu andi lu doy waar ci musique.
Macha Allah, comme ni ñu koy gisee, on sent qu'il y a de l'avancée, de la montée sax, je veux dire, ci li nga xamante ne moom moo di musique sénégalaise et surtout la nouvelle génération. Parce que comme ni nga ko waxee, ils ont compris que lenn boo koy tari foog nga jàng ko. Et je pense que moom mi Yoro, il a compris, dem na gëstu ñëw. Et bi mu taree, gis nañ ni que macha Allah, et comme je dis, vraiment la relève en ce moment moom sunu xel war naa mën a dal, ndax xale yii ma gis tubaab fakal la moom daf ma jox tuuti le l'air de jox na ma. Kii daal dinañ ko dégg fu nekk.
Non, dinañ ko dégg fu ne, Mado, maa la wax loolu, parce que mën na li muy def ba noppi, dafa nangoo jàng, nangoo déglu. Donc du coup boo toppee ay waajuram rek, éducation de base da nga koy am te da ngay mën li ngay def. Buñ la laajee kuy sa yaay ci digg dëkk bi, looy wax? Kuy sa papa? Michael.
Ah, Michael waaye ana kan?
Ak Ombeliko.
Seexu Ndow Adja Ombeliko.
Waaw, maa la wax loolu. Waaw, seex ay seex
ay seex lañu ñoom ñaar, macha Allah.
Donc Yoro, bon vent, àndandoog li nga xam ne moom moo di rek Jeyla. Maak yow la. Jeyla aussi très très talentueuse. La musique sénégalaise moom, la relève elle est assurée. Dem leen YouTube ngeen mën a télécharger, déglu, aimer, liker, jàppale bu baax ki nga xam ne moom moo di Yoro, jàppale boo xam ne dafay neex ndax son bi ngay déglu sa xol da ciy sedd. Kon mi ngi noonu, Maak yow la ak Yoro ak Jeyla. Ba tey rek ñu continuer, Mado, di wax ni suñu waxee musique sénégalaise, bu ñëwee ci historique bi ci jigéen ñi, xam nga toog nañ fi benn temps, am na Kiné Lam.
Kiné Lam Mam Bamba.
C'était dans les années 1989 la.
Ndeysaan.
Nekkoon na koo xam ne moo nekkoon numéro 1.
Dëgg la.
Ci jaay yi, ci li nga xam ne moom moo di album. Mooy dogo dogo mi ci melgoor ak voilà. Boobu noonu def na fi Feu et Flamme. Ñu nekk ay grande dame yoo xam ne dañ leen di rendre hommage. Di rendre hommage par la même occasion une dame boo xamante ne dafa amoon style boppam. Mën li muy def, muy Adja Xaar Mbay ma jaaga.
Wallaay, Adja Xaar.
Macha Allah, yal na Yàlla fëgg boppam. May ko jàmm, may ko xéwal. Ndax bégal na Sénégal, suñu mbégal mooy suñu mbégte.
Borom kaaro kaaro Yàlla.
Billaay.
Bu baat ba jiboon rek tubaab fakal la nga xamante ne ndaanaan kulli fadrin taxaw na.
Wallaay wallaay. Mu ñoom Soda Mama Fall, ñooñu ñëpp c'est des générations yoo xam ne yàquñu musique bi benn yoon. Ku ci mel ne Fatou Géwal Diouf, ñoo ñëw après deuxième génération bi. Ñoom Fatou Lawbe, ñoom itam def ci musique lu ama am solo. Loo xamante ne nii jigéen daal am na wàllu ci musique boo xam ni ñoom ni nga xam ne noonu lañ doon tenir, dañ nekkoon des mères au foyer. En même temps nekk ñi nga xamante ne dañuy nekk ci musique di way. Ñu nekk ñoo xam ne apporté nañ seen pièce à l'édifice bi nga xam ne moom moo di wàllu musique Sénégal te dootul dañ. Donc c'est le lieu ñu leen di rendre hommage, di tegaat seeni musique. Xam nga Sénégal dañoo gaaw a taxañ nit rek tegee na leen. Du ñuy day baax nag ñuy fàttaliku, voilà, ku def lu baax dañuy jékki-jékki nag di ko wane, surtout nag ci li nga xam ne moom moo di wàllu culture. Ñii bu njëkk ba gi ñuy wax président poète Léopold Sédar Senghor dafa xamoon lan mooy valeur culture. Ah, de la même manière président Diomaye Faye xam na ko, ndax biennale bi nga xamante ne moom moo am rek, te mu nekk loo xam ne lu récent la, ñu mun ci teg loxo, ndax Mado, culture moo nekk ci début ak fin wu lépp.
Fin wu lépp.
Voilà, donc bu ñu mënee andil musique yooyu kenn, may fàttali rek ne Fatala Ndiaye aussi, yàlla suuf oyof ci kawam.
Fatala Ndiaye, sama xel ci moom la nekkoon.
Na borom na lay leer.
Wallaay ndeysaan.
Looy waxati na lay leer. Voilà, koo xam ne bu musaana way comme une rossignol qui chante.
Wallaay.
Elle chantait tellement bien. Nekkoon soxna ci keneen koo xam ne ndaanaan la woon, mu di Abdalaay Mbuub. Nga xam ne moom itam def na lu ne ci wàllu musique te dootul dañati. Ah, bu dee mën nañoo am rek beneen vidéo, ñu continuer nga xam ne moom moo di waxtaan bi, Mado. Fas yéene bégal nit ñi nag, ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan, waaye dafa am mel ne am nañu sponsor ñu àndal.
Effectivement, Kebs Thiam, ñi nag ñoom ñoo di waa BX, comme ni ma koy waxee rek, cette boisson énergétique bi nga xamante ne boo ko jëfandikoo rek, lépp loo xamante ne moom moo doon coono ak fatigue bi nga doon ressentir, dootoo ko ressentir ti, ndax dañu nekk ci jamono joo xamante ne le climat il est lourd. Donc boo sàgganee rek day feeñ ci sa yaram. Waaye nag boo sàlloo li nga xamante ne moom moo di BX rek, waxuma la sax xaaj, waaye benn rek boo ko jëlee, wala waxuma sax ñaar, benn rek wala xaaj rek boo ko jëlee rek da ngay dégg jàmm. Donc maa ngi koy digal ñëpp, foo dem rek ci grande surface yi wala ci marché yi, da nga ko fa fekk.
Boisson énergisante la boo xamante ne ni bu am solo la, comme li ci Mado wax rek, le temps il est lan nga ni?
Ouais, le temps est lourd.
Waaw, le temps est lourd nag, li mu ëmb dafa bari.
Barki yonent.
Ndax fi mu nekk nii célibataire yi. Mado ma arrêté foofu wala?
aussi tam Ah, aussi tam bu yàggee dina ñaaw.
Xam nga nag jamono ji la jeeg yi di génne seen cuuraay yi ñu ci ay 3 ans.
Man bu ma
sarxatan yeeg bagage yu baax yeeg.
Nga xam ne dañ koy nëbal ba muy moom.
Waaw.
Man daal xam naa ne am na ni amoo ku mu ko suural, waaye am naa ñu ma ko jaay pour ñu koy suuroo.
Maa la wax loolu.
Man lii laa wax.
Ba noppi sax sa plaisir personnel, loolu dara da koo mën a dindi.
As gor day teral boppam.
Waaw.
Moom la soo kii doon wax sa xarit ba rek. Sooda Mbuub, Sooda Buso, boo ko waxee mu ne la waaw waaw, as gor day teral boppam. Sama cakki nee na putu.
Waaw.
Ba gis nga nu mu ne putu.
Dëgg la, mooy yu baax yi da nga koy wax, ndax loolu moom mooy Sénégal. Ñu continuer dem ci beneen vidéo ngir bëggal leen yéen ñi nga xam ne yéen a taamu programme télévision Futurs Médias, di leen wax ne ni lañ leen di defal samedi bu jot. Ñu dem xooli benn vidéo, dellu si waat ak yéen, ne bougez surtout pas.
Man dama ko fi zone yow midnight, toog ci diggu lal bi mën a kweetaay, xol bi def na choix ci Xalilu laay. Kaay nga laajal ma ko juróom yi waay, est-ce que am na courage tegal lu muy wax moom ndax ñeme na. Oh samay caay caay mbaa du jënd glace delloo avance, sa température monte na d'un instant. Hello bébé, oh antan nga ma, oh make up xiis xale bi ñeme nga ma. Hello bébé, oh antan nga ma, oh make up xiis xale bi ñeme nga ma. Yaa ko dégg daali to jari ndaali, yaa dégg daali to jari ndaali, oh yaa ko dégg daali to jari ndaali, yaa dégg daali, oh amore mio ni nga moomandi.
Lady, lady, kay ma wax la, tànn nga ki gën ci yow forever. Lady, lady, may sa seytaane, li nga fi wax yëpp dégg naa la, ndax nuru naa la kuy jënd glace. Bandi bu jantal noonu sage, bébé bu di mag du jéggi raay. Sa température monte na un instant. Allo bébé, dégg nga ma, manop nga ma, xale bi dépassé ma. Allo bébé, dégg nga ma, manop nga ma, xale bi dépassé ma.
Yaa ko dégg daali to jari ndaali, yaa dégg daali to jari ndaali, oh yaa ko dégg daali to jari ndaali, yaa dégg daali, oh amore mio ni nga moomandi. Jël naa li ma moom, jël naa li ma moom, jël naa li ma moom, wiiri wiiri jari ndaari.
Jël nga li moome, jël nga li nga moome, wali li nga moom, wiri wiri yaa ko ci ndaar. Dégg nga ma, manop nga ma, xale bi dépassé ma. Allo bébé, dégg nga ma, manop nga ma, xale bi dépassé ma.
Yaa ko dégg daali to jari ndaali, yaa dégg daali to jari ndaali, oh yaa ko dégg daali to jari ndaali, yaa dégg daali, oh amore mio
Macha Allah.
Choix bi defe naa ne fii la mujjee. Épisode bi ci topp ngi noonu. Ku ne gis na ne dafa amoon confuse. Waaye léegi defe naa le choix est tout fait. Dem na di tey nag Wally ambassadeur u Sénégal la. Arena Adidas ma nga fa jëm tey jii dëgmal. Sénégalais yëpp a ngi wàcc pour dem ci li nga xam ne mooy événement bi. Ñu boole ci lii nag génnee ko mu nekk nag une Mia Guissé boo xam ne beneen level la.
Ah ouais.
Waaw, beneen level la, Mado.
Ah, effectivement, elle a refait une reconversion, waaye wane li nga xamante ne moom moo di gëm boppam, macha Allah, malgré li nga xamante ne moom moo di malheur entre guillemets yi ma mën a wax, wala lépp loo xamante ne moom moo di peut-être ay embrouille yu mu nekkoon, mais elle est ressortie, hein, puis elle a su avoir la tête haute, liggéey na comme il se devait, te wane ni que jigéen aussi am na place bu baax ci li nga xamante ne moom moo di monde musical, rawatina fii ci Sénégal. Moo tax gis ngeen ko, elle a su créer ay featuring yu bare aussi, comme ni nga koy waxee. Et je pense qu'elle l'a compris, parce que à un moment ñëpp ñu ngi doon wax ni que musique sénégalaise featuring amu ci torop, gars yi ku ci nekk day demee boppam. Et je pense que moom indi na beneen yëf, ndax boobu ba léegi boo xoolee bu mu nekkaat yi di génnaat ci carrière soom, li mu ëpp ay featuring la. Et te daf koy wane ci plusieurs casquettes, casquettes yoo xamante ne da ngay xamante ne que cette femme là, elle est remplie de talent. Et comme tu as dit, son choix a été fait, ndax épisode la woon. Elle était confuse, laaj na papaam, laaj na yaayam, et je pense que finalement elle a fait son choix, tànn na bi mu moom, te bi mu moom mooy bi.
Dëggu la, nee na Xalilu Laay la tànn. Xalilu Laay nag du kenn ku dul sama doom, sama doom ji nga xam ne tey dafa dëgmal, ñi ngi koy ñaanal plein succès. Mu di Wally Ballago Seck ak Ramdan fële ci Adidas Arena. Sénégal la fa jëmal. Donc du coup tout le peuple sénégalais est derrière lui, di ko ñaanal yoon boo xam ne yoon bu leer la. Donc loolu mu nekk lu bees tàq loo xam ne génne nañ ko, mu nekk nag clip boo xam ne bokk na ci tendance yi actuellement. Moom lañ leen doon wan léegi, continuer ci beneen étape rek, wan leen la jeune génération, l'autre génération, ndax nag comme ni nga wax ci Mia, beneen Mia la ñu gis, beneen level, mu métamorphosé wu ba noppi itam imposé boppam, dëggal boppam ci li nga xam ne mooy musique sénégalaise, ba am ci tey cër boo xam ne cër bu mag a mag la. Te loolu yëpp nag liggéey rek moom moo koy joxe. Donc mi ngi noonu, def na choix am finalement. Mado, ñu continuer rek, wax nañ leen ci musique bi nga xam ne noonu la tàmbalee woon ci ñi nga xam ne ñooy précurseurs yi, ñu jigéen ñi nekk ci def ci am ci woy wu rafet, di boole ñaar, am jikko yoo xam ne dañ ko amoon, ba noppi itam nekk ay nit ñoo xam ne nit ñu am valeur lañu, jël musique téye flambeau bi. Nee naa la suñu xel dem na ci Xaar Mbay ma jaaga mi nga xam ne moom lañ doon wax fu ko ndaanaan di jaar, yooyu moo ko fi génne ndeysaan. Bu musaana yuuxu taalibe Serigne Babacar boobu, sa xol bi dafay daal di sedd. Mi ngi Tëngéej actuellement, sañ dañuy jokkoo fan yi nag maak moom bu baax a baax ndeysaan. Yàlla na ko Yàlla may gudd fan, may ko wér, te xam ne loolu nga xam ne moom la ñu lijjanti, Yàlla na ko Yàlla sottal. Fàttewuñ la benn yoon, Adja Xaar Mbay ma jaaga, ndax boo liggéeyee sa réew, gis nga nit, il faut ñuy delloo njukkal nit de son vivant. Muy li nga xam ne rek moom moo di célébrons-nous vivant bi nga xam ne moom laa tàmm di wax. Lu baax li ngay waxal sa nawle du la wàññi dara, surtout ay symbole yoo xamante ne dañoo liggéey ci réew mi, participer ci culture sénégalaise, mënuñu xëy suba rek taxañ leen tegee leen ne. Il faut ci télé yeeg yooyu ñu leen di gën di fàttaliku, ndax loolu day neex ci xolam. Bu toogee di seetaan tey gis ñu koy tudd, dafay kontaan, ndax am nañu lu ñu bëgg yëpp ci àdduna, mënuñu leen a apporter leneen. Mais li ñu mën rek mooy di leen fàttaliku te bañ leen a tegee na le, c'est important. Xale yi di gën a root ci ñoom.
Di root ci ñoom, surtout la nouvelle génération, comme ni nga ko waxee, di dem di leen di fekki, di waxtaan, surtout ñi nga xamante ne sax dañuy jàng maam yi. Parce que léegi da nga gis ñu bare dañuy way di tagg, mais dañuy écorché, du ñu jël ci nu mu waree.
Dañuy jaxase ay maam sax.
Dañuy jaxase ay maam, te ñoom man maa la wax lii, te affaire bi demee woon noonu.
jël ci njaay taf ca ndog bi, taf
Kon nañ leen dem seeti, ñi ngi fi tey. Bi nga koy wax moom it ñi ngi koy ziyaar, di ko jox wàccuwaay. Waaye tey ajaratu Daaro Mbay, moom itam sunu yaay jooju.
Adja Daaro.
Adja Daaro bee passé maa ngi ko gis mi ngi ànd ak bàjjen li sun Mbooj, ajaratu li sun Mbooj.
Waaw, li sun, ah yow tam.
Imagine nga donc
li sun Mbooj, ndaanaan yi ak doomi Mbana Jóob ja.
Wallaahi.
Nga xam ne sama maam xaritam la woon, xarit kan la woon. Tata li sun ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaar ndeysaan.
Wallaay wallaay.
Waalo waalo boobu Kontaan nañu Mado, mais li ñuy def nag mooy dañuy may rek benn son, soit Kiné Lam wala Fatou Géwal wala kenn ñu fàttaliku ci, wala Adja Xaar.
waalo waalo bi de. Wallaahi.
Son boo ñu may rek, parce que dañoo am cër nag ci bis bi tey, buñ ne dañuy célébrer, bégal nit ñi.
Waaw,
toutes les générations confondues, ñi toog di seetaan, dañoo bëgg tam xale yi xam ne lii fi jaaroon, waaye lii a nekk tey. Dañuy dem ci démb, dem ci tey, Ñëw tam ci musique bi nga xamante ne moom mooy am ah.
Macha Allah, xanaa di ko may rek tamit sama ay clientes yoo xamante ne ñi nga toog ca salon ba. Dafa am sunu benn soppe boo xamante ne ma nga fa, Mariem, ay waay, Mariem Faye, soxna Mariem Faye.
Mariem Faye.
Ah, madame Sidibé.
Madame Sidibé.
Depuis Paris dafa ñëw, mi ngi Dakar en ce moment, donc ñu ngi koy ziar, di ko jox wàccuwaayam, di remercier ñëpp ñi nga xamante ne aussi ñu ngi ñuy seetaan. Je pense que léegi dinañ dugg ci li nga xamante ne moom moo di page Facebook bi. Ñoom itam ñu nuyu leen ndax tàmm nañu bu ñu def émission Kebs ñu leen di
ñu leen di nuyu, c'est important parce que le monde est devenu digital, donc nag daf ci am solo booy def émission, ñoom ñi nga xam ne ñu ngi ci Facebook bi, ku ne fa nga ko jàpp rek, ndax groupe Futurs Médias moom fépp la nekk. Ñu leen di delloo njukkal, di leen di mentionné ci live bi nga xam ne dafay jàll saa bu émission bi di am. Léegi léegi dañuy dem xooli beneen jigéen, une grande dame de la musique sénégalaise, nga xam ni mooy borom Jolof Band. Bis bu set mu indi raaye ci réew mi. Ba mu duggee ci musique ba léegi amu fi dara loo xam ne def na ko fi, yàqul musique bi. Muy artiste boo xam ne lu mu génn rek mu dàq la ca topp, di ndaanaan boo xam ni kenn dootu ko naatable.
Macha Allah.
Waaw, ñu dem.
Ayca gelu rab.
Soppaliku rab jomale moytul ma dof loola. Yow noo bëggee ñu def waaw waaw. Njuuma jomalul boppam nag sa seytaane man la. My baby boy, xam naa ne tiit nga, sa fit bi tëb na noo ma gisee. Li sol day doof loo góor te sax tas na guerre ba moytul ma kii la. Je vais te rendre fou, je vais te rendre fou. Ana sa xel bi dem na. Baby, je vais te rendre fou, je vais te rendre fou. Waxal waxal ni ma. My baby kaay te rendre fou, je vais te rendre fou. Ana sa xel bi dem na. Baby, je vais te rendre fou, je vais te rendre fou. Yàlla ko fi def ci man, bari vitesse bari koba. Yow da nga fil dugg ci man, lépp loo ci gobe ma ne yow la. Ma ne la nekk ci ne, ruq ci ne, laa lay dugal soo moytul ma jëmal la guddi yori taaru ci ne, mbaa duñu ne, moom dafa daje gelu rab taxu daf koy saalit. Xam naa ne tiit nga, sa fit bi tëb na noo ma gisee. Li ma sol day doof lu góor te sax tas na guerre ba moytul ma kii la. Je vais te rendre fou, je vais te rendre fou. Ana sa xel bi dem na. Baby, je vais te rendre fou, je vais te rendre fou. Waxal waxal ni ma. My baby kaay te rendre fou, je vais te rendre fou. Ana sa xel bi dem na. Baby, je vais te rendre fou, je vais te rendre fou. Waxal waxal ni ma. Soo bëggee ba mu jaral la, def loolu waa ji boo ko mënul bàyyi. Ma ne soo bëggee ba mu jaral la, doonal gel bi di dof loo waa ji dëgg dëgg. Bëggee ba mu jaral la, dof loolu waa ji boo ko mënul bàyyi. Ma ne soo bëggee ba mu jaral la, na saf kaani guddi bul ci tàyyi. Doonal rab su ngoonee, jëmal ko su ngoonee, su ngoonee. Doonal rab su ngoonee, jëmal ko su ngoonee, su ngoonee. Rakatuna, ma ne rakatuna, su fekkee ñeme woo sa gelu rab bi pusal fe. Rampam piram, ma ne rampam piram, su fekkee ñeme woo sa gelu rab bi pusal fe. Oh fale, man ni ma mel dofloo na góor, dofloo na ku nekk. Owe xale bu jigéen bi li mu sañse moom tas na ge. Soo bëggee ba mu jaral la, dof loolu waa ji boo ko mënul bàyyi. Ma ne soo bëggee ba mu jaral la, doonal gel bi di dof lu waa ji dëgg dëgg. Bëggee ba mu jaral la, dof loolu waa ji boo ko mënul bàyyi. Ma ne soo bëggee ba mu jaral la, na
La reine a ngi noonu nag, muy la reine du Jolof Band, nga xam ne nag carrière jalonnée de succès, fu mu génn rek moo gën fu mu génnul. Bu commencé ba nga defee ne ah, Viviane génne na loo xam ne est-ce que dina génneti lu ko dàq?
Mu
ñëw fël foo xamante ne bu ñëwee nga jaaxle. Gelu rap moo nekk noonu. Nee na ku nekk nag ak la la jaral, bu la jaralee nag na safkaani ñu tucc tuccal ko. Yii la wax.
Barke bi.
Waaw, Viviane na fi mu nekk ni sax rab la ma jox nag instant.
Billaahi, noonu la def, surtout bu muy génn ci ndox bi nii rek ne tam wane li ñu naan vraiment, je pense que thème bi yi mu woy méngoo na sax ak li nga xamante ne moom moo di vidéo bi sax mu ko conceptualiser. Loolu rek moom moo lay won recherche ak créativité aussi bi nga xamante ne moom moo nekk ci seen liggéey. Nit yi dañuy fone da woy muy neex, ñuy sañse muy neex rek, mais quand tu regardes vraiment cette vidéo, tu sens que am na benn équipe boo xamante ne mi ngi ci ginnaaw et qu'il travaille ci li nga xamante ne moom moo di au niveau de la réalisation pour permettre paroles yi méngoo bu baax li nga xamante ne moom moo di ak image yi ngay gis. Donc Diarra Boot moom mi ngay wax Viviane, ndax moom tamit elle porte dignement le drapeau du Sénégal à travers le monde et par sa belle voix aussi, comme ni nga
Par sa belle voix, sa prestance ak lépp, tout un ensemble la musique, te moom assuré na ko. Chaque jour mu yenu raaya andi ko ci réew mi. Ma lay wax rek ne li ñuy waxtaane dafa nekk thème bu am solo. Jigéen ñaa ngi wane seen bopp, mais Viviane beneen affaire la. Ci mën li muy def, xam nan la koy defee, mën a communiquer ba noppi itam nekk nit koo xam ne ku Sénégal ak àdduna yëpp bëgg la, ndax nag jikko bi nga xam ne am na ko. Muy nit ku baax koo xamante ne vraiment doo ko dégg ci dara daal. Kontaan nañu lool ci moom. Liggéey rek la xam, te ku liggéey fayeeku. Bis bu set mu dem jëli benn prix andi ko. Te loolu nag Sénégal rek a ko ñor. Kon yàlla na Yàlla yàggal yoonam moom itam, mu kon di bégal waa Sénégal. Après Viviane, am na beneen artiste boo xam ne tamit tey événement bu mag lay def, muy célébrer li nga xam ne moom moo di 40 ans de carrière jalonné de succès, mu di Coumba Gawlo Seck, une grande diva à la voix d'or, ki nga xam ne moo njëkk a indi disque de platine fii ci Sénégal ci jigéen, indi disque d'or. Suñu xel dem na ci Pata Pata, reprise bi nga xam ne defoon na ko ci Myriam Makeba, mu valoir ko loo xamante ne nii lu am solo la. Mais au-delà de ça, tout ce qu'elle a eu à accomplir pendant 40 ans, ndax elle a démarré tellement tôt. Laay Bamba Seck ñi ngi fàttaliku ak ay botam bi mu taxawee di woy Soweto. Voilà, borom seytaane boobu mi ngi ko def bi muy def BFM la woyoon seytaane. Donc nga xam ne yàgg na, te boobu ba léegi nag woy wu rafet rek la am ci musique sénégalaise.
Ba pare moom tamit, je pense que c'est une dame à féliciter, à encourager, parce que à un moment de sa carrière, gis nga li ko fi dal. Donc vraiment, lan moo gën a metti ci waykat, ñu ne la amatoo baat? Et je pense que ça a été une période très difficile dans sa vie. Ba pare après, elle a eu la perte de son père, nga xamante ne qui a apporté un rôle très important dans son évolution et dans sa carrière, parce que moom wax na ko ñuy dégg. Mais elle a su se battre, elle a su gëm gëm boppam, croire en elle, génnaat wanewaat tey ba nga xamante ne tey, macha Allah, mu war a taxaw ci kaw seen wooyaat féete li nga xamante ne moom moo di ses 40 ans. Donc je pense que tey képp kuy artiste war nga fa mën a teew, képp koo xamante ne mélomane nga ak ku mus a toog ci dëkk bi rek sopp ko, war nga mën a dem tey taxaw foofu ñu encouragé ko, ndax li ñuy naan sànq, tu l'as dit, artistes yi, il faut que ñu sargal leen pendant qu'elles vivent. Et te naka nañu mën a defee, même bu fekkee defu leen dara sax, mais ñoom bu ñu wootee, ñoom ñëpp nañu dem taxaw, taxawu leen, wan leen ni que on est derrière vous, on est là, on vous encourage, parce que da ngeen ñu yàgg bégal keps.
Dëgg la Mado, tu l'as si bien dit, la grande diva Coumba Gawlo, la diva à la voix d'or, nga xam ne valoir na Sénégal satisfaction à tous les niveaux. Boo daan toog, bokk na ci jigéen ñi nga xam ne nga daan toog di leen seetaan, ñu nekk ay émission Michel Drucker. Fu nekk mu dem fa ci àdduna bi di représenter Sénégal. Ba pare am benn authenticité, originalité. Boo ko xamul, booy liggéey ak moom, da nga naan da ngay mujj daw.
Billaahi.
Rigueur bi mu àndal.
Rigueur bi.
Man mi bu ma amee an émission, Coumba Gawlo par seconde la lay woo.
Ndeysaan.
Perfectionniste la.
Pour parfaire lépp.
Waaw, jusqu'au bout des ongles. Moo tax gis na résultat bi.
Macha Allah.
Ndogal nag dafay am ci àdduna. Booy dem mook yëfi àddina ñoo ànd. Waaye ni mu ko accueillir rek avec philosophie, moo tax suñu borom teggil ko natt boobu. Mu nekk koo xam ne papa moo ko initié ci way yi boo souvenir muy Laay Bamba Seck, yàlla na suuf oyof ci kawam. Nekkoon un artiste boo xam ni Coumba Gawlo dafa teel a dugg ci way.
Gars yi, da ngeen ñu war a tegal déglul tekki bi ñu préparé ko.
Waaw kay, gis nga.
Son bu ma neex la.
Dafa neex. Am na beneen boo xam ne man tam daf ma touché. Coumba Gawlo dafa am ñaari woy mi ma touché.
Muy di
Muy cool bi mu àndeek.
Doudou Ndiaye Rose. Loolu dafa dugg ci classique gu musique sénégalaise. Tellement c'est bien fait, tellement les paroles sont sensées.
Effectivement.
Nee na bu lépp dëgëree, bor yi sëkkatal la.
Indi leen Moo méngoog jamono fi mu
coono bëgg laa kii. na nga kuul, ndax boo kuulee yoon wi nga war a jaar. Loolu c'est extraordinaire. Mu ànd ak Doudou Ndiaye Rose, àndandoog sabar yi, mais am na beneen bu mu way bi mu naan sénégalais yàgg ngaa doon jàmbaar, mbaa di nga ko mujjee. Boobu ci yu mujjëm yi la. Donc la diva à la voix d'or, on te souhaite plein succès et que tey na Sénégal yëpp takku ba dëgër dem fekke ji bisam bii, ndax mérité na ko. Ñu dem xooli benn son ñëwaat.
Naaj bi fenk ni tekk, drapeau bi ci kaw mi ngi ni tekk, liir baa ngi jooy ñu nax ko mu ne tekk.
Lu tax di wax di wax rek?
ñi di wax Armeel yi sedd ni tekk, mu ne latir ca déqale tekk, imam ak labbe yàgga def tekk.
Lu tax di wax di wax rek?
ñi di wax Soleil sur nos terreurs, sur notre espoir. À quand viendra du soleil sur nos erreurs? Sénégalais yàgg nga doonu ndaanaan, mbaa di nga ko mujjee. Ahmadou Kabar géej gi ni tekk, Limaamu ne ko laay géej gi ni tekk, Bañas xamal la nga xam ne tekk.
Lu tax di wax di wax
ñi di wax suñu taarix mi ngi ñu xool ne tekk, Medina Gounass, Ndiassane, Thiénaba tekk. Wax ju bon noppee ko gën, tax nit ñi di wax di wax di wax rek.
Soleil sur nos terreurs, sur notre espoir. À quand viendra du soleil sur nos erreurs?
Sénégalais yàgg nga doonu ndaanaan, mbaa di nga ko mujjee.
Soleil sur nos terreurs, sur notre espoir. À quand viendra du soleil sur nos erreurs?
Ndeysaan yàgg nga doonu ndaanaan, mbaa di nga ko mujjee. Mbaa di nga ko mujjee. Mujj gu rafet moo jara ñaan, loolu moo tax bi ma déggee Gawlo yaay suñu ndaanaan, may laaj nag maa dina ko mujjee, ndax 3 at mu rot ci sama baat ma ne teg ci waawoon ne ma tàllal loxo te nel teg Falaise Bandiagara yàgga def teg nit ñi di wax
di wax. Soleil sur nos terreurs, sur notre espoir. À quand viendra du soleil sur nos erreurs?
Sénégalais yàgg nga dooni ndaanaan, mbaa di nga ko mujjee.
Soleil sur nos terreurs, sur notre espoir. À quand viendra du soleil sur nos erreurs?
Vert jaune rouge yàgg nga dooni ndaanaan, mbaa di nga ko mujjee.
Soleil sur nos terreurs, sur notre espoir. À quand viendra du soleil sur nos erreurs?
La rose ne du changer te dina rose ba tey ji waaw waaw.
À quand viendra du soleil sur nos erreurs?
Bépp nguur na nga gëstu sa askan, yéen ak ñoom yéenay mujjee. Bu yomal xiyamee Yàlla yërëmal ma Sénégalais, gëm na ne noonu lay mujjee.
Soleil sur nos terreurs, sur notre espoir. À quand viendra du soleil sur nos erreurs?
Sénégalais yàgg nga doonu ndaanaan, mbaa di nga ko mujjee.
Elle est magnifique, elle est sublime. Wuyu na turu li nga xam ne moom moo di diva. Woy bi dafa marqué toute une génération. Tu sais pourquoi? Contexte bi nga xam ne fa la ko sampee, parce que boobu Sénégal jaxasoo na. Mu ne sénégalais yàgg ngaa doon jàmbaar, mbaa di nga ko mujjee. Ahmadou Kabar ci géej gi, géej gi ne tekk.
Géej gi ne Tekk.
Tudd na ci falaise de Bandiagara, tudd na ci Mame Baye.
Mame Baye Niass.
Dafa indiwaat valeur u Sénégal ba pare delloo siwaat sénégalais yi, kañ leen pour ñu nekk ci li nga xam ne moom moo di valeur.
Ndeysaan. Lu baax.
Ndax nee naa la le Sénégal, c'est une terre bénie. Dëkk la boo xamante ne li fi nekk, ñun ñi fi dëkk sax xamuñu lépp.
Xamuñu ko.
Voilà, c'est un pays extraordinaire. Donc Coumba Gawlo a su à travers woyam bi génneel ñu li nga xam ne moom moo di sénégalais pour ñu bañ a déraper, ndax nee na yàgg naa doon jàmbaar, mbaa di nga ko Mujjee.
Wallaahi.
Boo xoolee dëkk yi ñu wër yëpp, Mado, mës naa am yenn yu garaaw yoo xam ne dañ ko fi bàyyi ñu laal bant. Du coup d'état, du dara. Démocratie la boo xam ne exemple lañu. Dëkk bi ngay exprimer, wax lu la saf, bu guddee nga dem toog sa kër. Donc loolu yàgg na ci réew mi, te Sénégal dëkku valeur la.
Dëgg la.
Muy delloo si nit ñi, nee na baatam bi biñ ko téye, wax na ci Tiwaawan, wax fépp, Mado. C'est extraordinaire.
C'est extraordinaire, te loolu sax day pousser nit yi pour ñu bàyyi yenn site yu baax yi nga xamante ne sax am nañ fi. Tey ci comme li ngay wax, xoolu mu ñëw ci Maam Bamba, ñëw ci ki nga xamante ne moom moo di Ñaseen yi. Waaye tey bu ma demee sax ci Laayeen yi, on a des places mythiques yoo xamante ne il ne nous est pas permis ñu fàtte ñun ñooy kan ak xam yu baax yi nga xamante ne tout le temps bu ñu jaaxle, bu ñu fa demee dinañ mën a gëstuwaat. Tey Kebs Thiam, xoolal Almadi bii nu mu yànjee. Boo demee ci biir xuntu ba, boo fa demee déjà maa ngi leen di ziar. Almahdiyu, boo fa demee ba ñu jàngal la yu baax ak
moo randal géej gi, moo ne géej gi randul, géej gi randu.
Billahi Kebs Thiam, ci nga xamante que Sénégal am na vraiment dëkku jàmm la, dëkk bu am culture, dëkk bu baax boo xamante ne côté diine, bu ci nit yi gëstoo wala ñu jaaxle, bu ñu fa demee rek, billahi dina tax xale yi gën a duggaat ci seen rukk mën a kan, gën a fonkaat seen bopp, gën a fonkaat suñu réew mi ak fexe téye flambeau bi comme ni mu ko waxee, parce que li mu jeexalee dafa très important.
Dëgg la.
Nee na xaw ma naka la ko waxee ba ne baa di ngeen ko mujjee.
Sénégalais yàgg naa doon jàmbaar. Baa di nga ko mujjee.
Loolu c'est très important.
Parce que boobu on était juste vers un pas vers loo xamante ne rek ñi ñu wër ñëpp dañ ñu koo ñëwee.
Wallahi.
Parce que Sénégal, c'est un exemple de démocratie.
De démocratie.
Boo xoolee fi ñu wër yëpp, sous région beeg fépp, macha Allah, laf cat. Yàlla na Yàlla lafal ñu loolu nag. Boo gisee dafa am lu ko waral. Dafa am ñu fi liggéey, def fi lu baax ba nga xam ne dafay déteindre au-delà des frontières. Mado, boo demee Ségou, muy à 240 kilomètres de Bamako, dem naa fa ba tàyyi. Boo fa demee da nga fay fekk famille dis dans les falaises de Bandiagara. Loolu histoire da koy retenir. Voilà, kenn du ko mës a fàtte. Boo demee Nigéria tey, wala nga dem fi nga xam ne mooy Ghana, Maam Baye li mu fa am amul ci àdduna bi.
Amul kenn, wallaay.
Voilà, Cheikh Ahmadou Bamba, boo demee Gabon, dem Mayombe. Waaw, Maam Alaaji Malick, boo demee Fès, ah, tarixa Cheikh Tidiane, tarixa Cheikh Ahmad Tidiane. Donc loolu yëpp mu dajaloo ci benn dëkk, ah, Bou Kounta Ndiassane ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni liggéey nañ ci réew mi. Kon Sénégal, macha Allah, ku ko bëgg a yàq rek yaay yàqu. Kon nag tubaarkàlla, macha Allah, Kumba Gawlo, loo way lu ne rek noonu la. Te ni nga ko gisee, polyvalence la àndal. Parce que boo ko yóbboo tey jii bi muy way Jéeri Joor Ndee la Di indiwaat histoire u Sénégal.
Wallaay.
Kumba Gawlo bu yuuxoo da nga naan boo ko yóbboo ci registre benn bi mu dem, waaye bu la dikkalee ci musique traditionnelle ba toog ci kaw fas bi, nga xam ne lii la dàqale. Donc elle est extraordinaire. On lui souhaite tey jii mu am réussite totale, te noonu lay demee sax, ndax sénégalais yi dañ koo bëgg ak épreuve yi nga xam ne jóge na ci. Yàlla na Yàlla yàggal taxawaayam. Mado, ba tey rek ñu continuer bégal téléspectateurs yi ñoo choisir Télévision Futurs Médias, plébiscité ko, teg ko ci kaw, ba tax na dañ leen di delloo njukkal bu samedi jotee ñu toog tegal leen ay musique, waaye yemuñu ci musique bi, waxtaan ak yéen, ndax échange la ñu jëlee ci yéen. Bu ko defee itam ngeen jël ci ñun, ñu bégal leen rek, Sénégal jëm kanam, ndax àdduna moo métti, àdduna dafa changé. Suñu xel dem na ci xale yi nga xam ne ñoo lijjanti woon ba dem yeneeni réew. Bokk na ci nekk yoon Nicaragua bi fi mu nekk nii seen fit toogul. Waaye ñuy ñaan Yàlla rek, képp koo xam ne fexe nga ba dugg cim réew moom, li ñu lay ñaanal mooy Yàlla sunu borom defal la fa la ngay wuti. Te kenn bañ a soxlaati di dem benn réew, toog Sénégal. Ndax fu ñu dem ñu dàq ñu moom, bu yàggee nag dañoo war a te ñu am lépp.
Am nga ci ay bataaxal yu dul jeex.
li ñuy war a defar Maa la wax loolu.
Yàlla defe nañu ba ràññee nañ la. Man kañ nee naa xaw ma li ñuy toog rek, waaye waroon nañu fexe nag, wax dëgg fa Yàlla, yóbbu la assemblée nga représenté fu baax li nga xamante ne moom moo di waa diaspora.
Assemblée ni muy doxee biir
Xam nga, wallaay, gis nga am na ay liggéey yoo xamante ne dañ koy def, des koy xeeb, waaye wallaahi boo génnee ci ngay xamante ne que tu abats un travail exceptionnel. Comme ni ma ko waxee la dernière fois bi ma demee Tunis, au passage ñuy nuyu l'ambassadeur, ah, ñi fa nekk, mais ambassadeur bi moom itam, parce que loolu tamit dafa nekk lu neex loo xamante ne dafa baax. Boo demee ci dëkk, ñu gis ni ke fa nekk di représenter Sénégal dégg na ni ñëw nga, mu ñëw sax vers yow. Ñun ñoo war a dem vers ñoom, mais ñu ñëw vers yow di la raconter ay cas yoo xamante ne, et puis di la féliciter, di naan nuyul ñu Kebs ci liggéey bu muy def. Donc je pense que loolu war nañ la ko eggee. Je me rappelle am na benn femme, ñi ngi fexe lënkaloo bi ak yow, damay xaar mu sotti, mais c'est une femme boo xamante ne madame Layla, Tunis la nekk, mais elle a rencontré benn Sénégalaise, Kebs Thiam, mu nekk dans des conditions très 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 difficiles. Kenn bëgg ko woon jël, kenn bëgg ko woon jàppale, mais ce qui s'est passé, il paraît que femme boobu moom moo ko jël, jël ko ci këram, fexe def ay jéego ba yóbbu ko ci ki nga xamante ne moom moo di ambassadeur bi. Dénk ko ko ne ko kii, on sait qu'elle est sénégalaise, on a été au Sénégal une fois, c'est que le Sénégal est dans notre cœur et elle est dans des difficultés. Mu yóbbu ko ba ambassade ba ñu jàppale ko. Te yooyu dafa baax.
Dafa am solo.
Donc vraiment.
Baax na ñu wax ci tey loolu tamit dañ la ciy gërëm parce que ñoom it ils ont tout fait pour entrer en contact ak yow, te xam naa loolu dinañ def link boobu pour ngeen waxtaan ci.
Dëgg la. Inch'Allah.
Waa kii tamit nu mu tudd ci dëkk bii di Turquie.
Turquie.
Ils ont fait pareil.
Ndeysaan.
Kooku daf ma woo naan ma passe ma keps en direct ñu nettali leen yi ñu am.
Dëgg la.
En tout cas daal ci li nga nekk moom ñu ngi ciy ñaanal. Mais vraiment gars yi nañ la tijjil buntu yi nga gën a mun a dem di def ay voyage, di waxtaan ak gars yi, di ko mën a ñëw di ko teg parce que gars yi wallaay dañ la ci yaakaar.
Dëgg la. Gars yi. Dëgg la. Dañ ci yaakaar. Te li gën a am solo, Mado, mooy da ngay jékki-jékki nit woo la nekk ci situation boo xam ne day compliqué.
Dañ la ci yaakaar.
Te Sénégal li muy représenté, la diplomatie sénégalaise, elle est très forte ci àdduna bi. Dañu jox respect, jox ñu cër boo xamante ne lu ñu bëgg a régler, régler ko. Lépp ci ay accord la nekk. Comme nag ñi ngi doog a installé wu, ñi ngi commencé di liggéey, nañu gën a gestu sénégalais yi. Am na nag par la même occasion un Sénégalais qu'on a perdu qui s'appelle Yahya Aïdara. Yu invité woon nañ ko sax d'ailleurs il y a de cela 3 ans, muy def liggéey bu am solo au Maroc. Boo fu musaan dem ba ci intempéries yi amoon temps yee rek, moom moo filmé woon yëf yi, joxoon ñu ko. Ñu xool ni par hasard rek gis ni dafa génn àdduna.
Wàcc na liggéey.
Yàlla na suuf oyof ci kawam. Di wane ne sound bi di ñëw nag, ñu ngi koy may doomu Sénégal yi nga xam ne ñoo nekk bitim réew di ay jàmbaar. Bu dul woon ñoom la Sénégal ñaaw. Man fu ma toog rek foog ma mborosaale leen ci, ndax yéen a ko mérité. Yéenay joxe dépense, du ngeen cekk, yéen a ngi xalaat seen réew. Kenn ku ne boo demee li ñu naan picc nga ca kaw waaye xel maa ngi ci suuf. Ku ci nekk ci jafe-jafe, yàlla na Yàlla teggi jafe-jafe yi. Te wax leen nekk ni le tant qu'il y a vie, il y a espoir.
Espoir.
Am na de la même manière ñeneen ñoo xamante ne ñi ngi valoir satisfaction Sénégal ci sphère yoo xam ne xalaatoo ko sax, sénégalais yaa nga fa di ko toj, di def lu am solo. Sama xel dem na ci grand Moussa Kouaté nga xam ne mu ngi ñuy seetaan depuis Marseille. Ñu ngi koy nuyu di ko ziar bu baax, mu ngi ñuy message léegi ne mi ngi seetaan.
Ndeysaan.
Kooku def na xaw ma ñaata at Marseille. Donc Marseille bokk na ci li nga xam ne première vague bu sénégalais yi nga xam ne africains yi daan nañ fa dem di immigré ji, ñi di jël ay bateau di dem. Donc grand Moussa Kouaté mu représenté fa lu am solo, di liggéey ak ñun ci télévision Futurs Médias. Ñu dem xool yi publicité, daal di dellusiwaat ak yéen ci waxtaan wi, fas yéene leen bégal man ak Mado ci samedi bi.
DSD Diva Saliou Déco Kër Serigne Saliou, ah, place bangok gisal ni mu yànjee noonee ay bagaasam yànjee mucc ayib ba noppi xéewale. Diva Saliou borom déco yu rafet yaa ngook, boo ko séenee muy ñëw doo ko laajte, mooy borom cité Alioune Sow. Boo déggee Diva Saliou sa xel dem ci ay déco, soo déggee Diva Saliou sa xel dem ci ay natt. Maa la ko wax de, mboolem lu ngeen yittewoo ci ay meuble, li ko dalee ci chambre à coucher VIP haut de gamme, lal, armoire, coiffeuse, waaw waaw, chambre à coucher deuxième dame yi ñuy coow ci dëkk bi, ci Diva Saliou la am. Ay matériel pour salon, salon sept places, ay table basse, salle à manger quatre chaises ba six chaises. Chez Diva Saliou Déco ay tableau mural am benn la fi, tableau mural yu rafet lool, amee ay design de qualité. Xoolal vase ya, am na petit modèle, am grand modèle, ay vase yu rafet lool de matière cristal. Am na ay vase pour table, am itam ay vase pour coin. Maa la ko wax de, accessoires yi décoré seen kër ba mu rafet lool ba mel ni intérieur château, ca Diva Saliou Déco la am. Xoolal aquarium yi, aquarium yi Diva Saliou yi nag moo rafet. Xoolal ma table yi, ay ensemble yi table laa la wax de, am na benn pièce waaye am na itam trois pièces. DSD Diva Saliou Déco Kër Serigne Saliou, yamuñu rek ak yéen foofu de. DSD Diva Saliou Déco Kër Serigne Saliou, adresse baa nga ci cité Aline Sow, en face pharmacie Barham Niass. Wala ngeen woo ñu suñu numéro téléphone 70 la 307 13 15, 70 907 12 12 wala 70 908 12 12. Li ma leen mën a wax daal ci gàttal mooy lu ngeen yittewoo ci ay meuble pour seen chambre à coucher, décorer seen espace familial wala boog seen salon, lu ngeen ci yittewoo, daw leen gaaw ci Diva Saliou Déco. Ñoo ngi fii ci cité Aline Sow, en face pharmacie Barham Niass. DSD Diva Saliou Déco Kër Serigne Saliou, dëgg neexul, ñii daal la réew mi taamu ndax ay bagages yi déco yu baax ak natt yu wóor.
Forever, yeah. Thing, yeah. The people what I the rupture. Them want to break your heart, oh. Why you? Them a tell say me I love ya. Turn around time.
Dogo lii dafa ànd ak ambiance. Nene Tall dafa ànd ak ambiance. Xoolal xale bu ko mën nii la koy defee. Rekit rekit rek lu ko waral lay lay la laa borom si wi den rab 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 daat saay ay wuy.
Demande générale du public, Alioune Mbaye Nder et le Setsima Group au Thiossane Night Club. Après la grande réussite de ces soirées de retrouvailles, Alioune Mbaye Nder di yëngal biir Cosaan. Samedi bi passé, kenn doyalul. Alioune Mbaye Nder di wàcc scène bi, ñu naan ko biis. Mais grand boy Nder ci bi forme te soirée yi day teel a tàmbali à partir de 0 heure jusqu'à 2 heures du matin. Ñu ngi leen di xaar samedi bu nekk, un seul rendez-vous te Cosaan. Grand bi da koy yëngal te leen réservé au 77 968 71 73 ou au 77 182 20 82. Cey Nder, ndaw lu neex.
Dogo lii dafa ànd ak ambiance. Nene Tall dafa ànd.
Waaw, cosaan la, dafay ànd ak ambiance. Ci kanam tuuti la ngeen àndandoo ki nga xam ne mooy Alioune Mbaye Nder. Mi ngi wàccee cosaan di ko dëbb ba mu mokk nag. Loolu lañ ko xamee woon. Alioune Mbaye Nder mooy borom cosaan. Suñu xel dem na ci soirée yi mu fi daan def. Mu nekk koo xam ne kenn dootu ko présenté ci réew mi ci wàllu way. Nga xam ne ndaanaan la, waaye noonu la mënee tam am prestance scénique bu doy waar, waaye tamit am patrimoine ci musique sénégalaise. Lim ci def bëri na. Ba mu jógee Lemzo Jamono ba léegi mi ngi Nder et le Setsima Group. Moom nag tey jii fii cosaan day ñëw chaque samedi di leen bégal. À partir de minuit la ba 2 heures du matin la mu daal di jeex. Mais ñëw leen fekke si ko, du ngeen ko rëccu. Dina leen ñëwal ci registre am yi, woyam yu yàgg yi, way yu bees yi ak lépp. Ndax xam ngeen ne bu yàggul rek la def 30 ans déjà, ànd ak la jeune génération. Donc mi ngi noonu, Alioune Mbaye Nder tey au cosaan du yomb, bu leen ko fàtte, tous les samedis la fii ci cosaan. Mado, ba tey rek lu waxtu wi di gën a dem rek ñu gën a avancé xuus ci suñu thème bi. Dañ laa wax à l'entame ne la bi ñuy commencé émission bi ne la la première vague bi nga xam ne moom la ñu mën a am ci wàllu musique bokk na ci jigéen ñi njëkk a taxaw ci orchestre, Fatou Talla Ndiaye feu. Ñuy ñaan Yàlla sunu borom, borom na lay leer, xaree ko àjjana. Waaye ki ne la Maam Bamba itam ñëw def exploit bu doy waar. Suñu xel dem na itam ci Ndeye Marie Ndiaye Gawlo, ndaanaan boobule nga xam ne réew mi dootu ko fàtte. Waaye Adja Xaar Mbay ma jaaga, ñu rendre ko hommage bu baax a baax. Ñoom Soda Mam, mère Daaro Mbay, ñooñu nekkoon ndaanaan yoo xam ne ñu ba ñu téye flambeau bi réerul benn yoon ndax lu baax li nga xam ne def nañ ko ci musique. Ndeye Mbay jiin ma jiin ma, waaye itam ma joojo ñing mi nga xam ne moo mënoon a fent. Wallaay, ba mu loolu weesoo tamit ñu ñëw nag ci beneen génération, ñoom Fatou Géwal, Ndey Fatou Ndiaye Mama, waaye itam Mati Thiam Dogo. Ñoom itamit yàquñu aar bi benn yoon. Fatou Lawbe, ndaanaan loolu la nga xam ne woyoobe la, way rek lay def. Ay woyu Fatou Lawbe boo koy teg sa xol bi day neex. Waaye itam Fatou Géwal Diouf, kenn du moom. Ñooñu ñëpp ay ndaanam la. Ñu jël thème bi centré ko ci musique, di rendre hommage Coumba Gawlo Seck bi nga xam ni way na lu doy waar, def na lu ne, 40 ans de carrière am lay célébrer tey. Mais également Viviane Chidid Ndour nga xamante ne rek moom itam ndaanaan la. Mais ki nga xam ne moom moo di artiste yëpp daal vraiment, surtout jigéen ñi, ma ne la li baax ci loolu te ñu koy téye mooy dañoo nekkoon ay jigéen yoo xam ne yu bëri valeur la ñu, te ba tey moom la ñuy continuer di dem Sorano di way, di génne seen ay way, di def musique tradi moderne, te terewul ñu téye seen kër, téye li nga xam ne moom mooy seen famille. Te loolu c'est le lieu tey jii ñu delloo leen njukkal.
Ci njukkal. Moo tax quand on parle de leadership léegi nañu toog di ko wax rek, waaye leadership yàgg na feeñ ci li nga xamante ne moom moo di femme sénégalaise. Tey boo ko dugalee ci monde musical bi, comme ni nga ko waxee, sargal képp koo xamante ne waykatu jigéen ndaanaan yi nga tudd tey, macha Allah. Donc xoolal leadership boobu, parce que bu ñu naan leadership mooy jigéen ji nga xamante ne mun na songandoo plusieurs casquettes. Nga nekk way ni waykat ni way méttee, nga war a xëy, war a def ay tournée, war a def ay clip, war a def ay concert, yooyu yëpp nga def ko. Boo ci jógee tamit dellu ci li nga xamante ne moom moo di sa biir néegu sëy, yore sa wareefu jigéen buy sëy, di gérer sa ay ménage ak yar sa njaboot. Loolu yëpp dañuy wax bu ñu naan leadership léegi ñu di ko réclamer, fekk na ñoom jiitu nañ ci bu yàgg-yàgg. Kon Sénégal, gàcce ngalaama jigéen ñi daal, li ñu naan ay jigéen, macha Allah. Peut-être tey dañu yem ci wàllu musique bi, waaye defe naa tey ci ëtt boo munti dugg rek, ci jigéen bu muy exceller rek, tey mun nañ ci wax li nga xamante moom moo di lu baax.
Dëgg la.
Donc gàcce ngalaama à ces femmes là. Et te tey moom li nga def moom, macha Allah.
Dëgg la.
Vraiment.
Dëgg la Mado, loolu dafa am solo. Jigéen ñi toppatoo njaboot gi, ndax njaboot mooy alal.
Dëgg la.
Boo amee njaboot da nga koy tal.
Dëgg la.
Dañuy naw bu baax jigéen ñi nga xam ne dañoo bàyyi lépp topp seen njaboot. Dafa am solo lool. Yàlla na Yàlla barkeel barkeel njaboot gi, ba ñi nga xam ne ñoo leen doon toppatoo mën a noppalu.
Amiin.
Ndax doom valeur la te alal la. Te li ñuy soññee jigéen ñi, xam nañ ne xam nañ ko ba pare sax, ndax bépp jigéen bu baax yaa ngi toppatoo sa njaboot. Waaye dañuy gën a soññ rek di wax ne nañu gën a jox valeur li nga xam ne moom moo di xale yi, c'est hyper important. Ba noppi itam nag ñu nekk ay jàmbaar di liggéey, di fësal li nga xam ne moom la ñuy def. Ñu continuer rek daal di leen di bëggal ak beneen jigéen boo xam ne ci musique sénégalaise, wax nañ ci Viviane mi nga xam ne day jël jëmmal Sénégal fu mu nekk ci àdduna bi, bis bu set mu andi fi prix. Am na beneen jigéen bu ma bëgg a rendre hommage ci musique sénégalaise, duñ ko wax te bàyyi ñu ko, muy Ami Collé Dieng.
Dëgg la.
Koo xam ni bërki dem moo Njaay li mu awu Tarba Mbay rek, sama yaay ku baax la.
Ay waay,
fa la ñuy gën a découvrir talent.
Dëgg la.
Waaw, dañuy teg vidéo bi Tarba ak Ami Collé bi, parce que jaar na yoon loolu muy wane ne Ami Collé moom itamit ndaanaan kullu fadrin la.
Kulli fadrin te Woyee bala.
Woy rek lay def. Woy rek lay def, su woyee rek xol yëpp sedd, barki yonent bi.
Wallaahi Tubaar fakàlla, waaye saa yu génnee gën di wanewaat li nga xamante ne moom moo di jàmbaarte jigéen ak ñàkk bàyyi bi, ñàkk xàdd bi.
Wallaay.
Man surtout loolu rek kepp sa caam, gis nga nit léeg-léeg ay nattu da lay dal, yow boo nekkoon da ngay toog nga bëgg bàyyi.
Découragé, du mës a découragé. Xam nga lu tax?
Waaw.
Loo am cër doo ci découragé.
Wallaahi.
Dafa am cër ci musique sénégalaise, dama am cër ci télé, yow it nga am cër ci télé.
Musique Dëgg la.
Faxas dindiwu ko.
Wallaahi.
Li dugaloon xob si ca pax sa du ko ci génne.
Barke yonent.
Day métti rek waaye doo dem. Xam nga lu wóor talent.
Barke
Kon nañ dem seetaani Tarba Mbay ak Ami Collé, ngeen déglu baatu Ami Collé Dieng.
Dama lay teral. Dama lay teral.
Waaw, teral ma nag, loolu nga war a def nag sama di ma ñam nag, damaa war a ñam.
Dama lay
Coono bi ngay dund ci sa néegu sëy bi lee, xamal ni mooy bànneexu sa doom yi lee. Li ci man du ci man, dañu ma ko liggéeyal. Jiitu na sama juddu, ku yàbbu noppaloo. Ku jël sa jëkkër di nga yàq sa doom yi, sa jëlaangi ñu lugal sa waaji kër gi xewlu desal di bal waa mbedd mi. Ñoom ñaara ànd, kenn ki lu mu laal mu dëgër, kenn ki laal mu nooy. Travail mama la.
Liggéeyu ndey dina feeñ ci milieu.
Li ci man du ci man, dañu ma ko liggéeyal.
Liggéeyu ndey dina feeñ ci milieu.
Jiitu na sama juddu, ku yàbbu noppaloo.
Liggéeyu ndey dina feeñ ci milieu.
Ku jël sa jëkkër di nga yàq sa doom yi, sa jëlaangi ñu lugal sa waaji kër gi xewlu desal di bal waa mbedd mi. Liggéeyu ndey añu doom, añ baa ngi te des na njoganal ak reer ak dessert. Bu dee ku sa yaay liggéey nga suur, bul ma woo añ. Sama yaay liggéey na añ ak reer ak dessert. Balaa nga xam liggéeyu ndey nga dugg ci loo mënu la, dinga ko songu daan ta dem te du xam foo ko jaar. Sama yaay daa baax, jarul di wax nga baal ma. Ku xool ni ma mel xam ni ma yaay ku baax la.
Liggéeyu ndey dina feeñ ci milieu.
Yaay jëlal sa ndam yi, sa doom ji baax na.
Liggéeyu ndey dina feeñ ci milieu.
Yaay ju baax, doom ju baax la mérité.
Liggéeyu ndey dina feeñ ci milieu.
Sey ba samb daa baax, jarul di wax ndax leena.
Liggéeyu ndey dina feeñ ci milieu.
Ku xool xalifa xam ni say ba ku baax la.
Liggéeyu ndey dina feeñ ci milieu.
Yenn saay may doxee xelu xale ba nga def ay daal di xalaat yaay xam ni baaxay sama fay. Du ma gàcceel sama yaay ci kanamu ay nawleem. Sama yaay ku baax la.
Sama yaay ku baax la.
Sama yaay jàmbaar la.
Sama yaay jàmbaar la.
Garmi la te noble la. Sama yaay faris la. Li sama yaay liggéey,
Li sa yaay liggéey,
fay nañ ko doomam.
Fay nañ ko doomam.
Garmi la te noble la. Sama yaay faris la. Ndax baay ñépp a ko moom, waaye yaay kenn ko moom. Su mettee ki njëkk a gis mooy sa yaay. Nasiru Sekk way naa la.
Way naa.
Adja Astu sa yaay ja liggéey na.
Liggéey na.
Garmi la te noble la. Sama yaay faris la. Nazir chéri na Fi baay Chéri Aminta Kayre, baay Ibrahima ak Mohamed Seck ma woolo faydu bi xam na la.
Faydu bi xam naa la.
Sa mbaax gi siiw na.
Mbaax gi siiw na.
Waa Medina Baay xam nañ ni nit ku baax la, nit ku baax la. Alaaji Keba Sekk sa baay gërëm na Aja Astu sa yaay Guru Awa Fatou Sekk na smoo.
Tarba Mbaye, boo woyee da ngaa war a woy ndax doomi ndaanaan nga. Ah, Moustapha Mbaye sa baay moom xam nañ ko ci registre boo xam ne bu am solo la. Mu ci woy di tagg ku tedd ki. Ne loolu mu am looloo ko gënal. Yow nag Xaadim Tarba nga di ñëw nag dugg ci li nga xam ne moom moo di musique. Waaye ba nga fi duggee ba tey ca kaw rek.
Ah waaw.
Ah, 100% Tarba moom mi ngi koy dal bu baax, borom lu luy naaw a neex a sànni. Nga def loo xamante ne fi mu nekk nii réew mi yaakaar naa ne waa ji feccam boobu moom dong ko mën. Daf maa nuroog nag Sidi Bouya, mais defe naa frère am la. Macha Allah, artiste la, créé na lu doy waar. Donc sama yaay ku baax la, ñi ngi ñëw ba tey ci même sillage bi, parce que jigéen lay rendre hommage.
Dëgg la.
Ndax ku ne rek sa yaay baax na.
Wallaahi.
Ah, yaay ju baax moo mat a ñaan. Ni naan liggéeyu ndey day feeñ ba ci milieu. Nee na bala ngaa xam ne sa yaay baax nga nekk ci jafe-jafe wala nga ne ci milieu baa nga ne ci problème. Sama yaay ja yàlla na xippee fi nga xam ne mooy àjjana. Waaye ak mboolem ku mu fa fekk ak kuñ ko fa fekk.
Allahumma amiin, amiin.
Mu nekk loo xam ne yaay mooy lépp daal. Te Tarba woy bi dafa doy waar, li mu woy sax xamu ko, waaye pour wan la aussi dimension wu Ami Collé.
Effectivement.
Ci aw rek, xoolal ni mu def ci woy bi.
Daf ko gën a rehausser, gën ko neexal. Macha Allah.
Ami Collé, macha Allah.
Donte Tarba moom itam li ñu naan rek, man daal featuring bi xale yi jël ci jamono ji.
Musique échange la.
Échange moo tax mi ngi wane bu baax, ku ci nekk dafa mel ni day fësal mbaaxu sa morom. Donc je pense que lii ñu jël nii, c'est un bon départ. Ba pare day yokk li nga xamante ne moom moo di seen carrière. Ba pare aussi thème yi ñuy woy, comme ni nga ko waxee, moom it bi ñu ko woowee jotoon ko ci téléphone, c'est ce qu'il a dit, mu naan album bi muy waajal, donc comme da koy waajal, il a préféré chanter bu baax li nga xamante ne moom moo di waajuram bu jigéen, ndax xam na ne yaayam daf ko jàppale bu baax ci li nga xamante ne moom moo di carrière am. Jàppati rawatina sax képp koo xamante ne da ngay looy dëgmal rek da nga ciy bëgg ñaanu waajur. Kon nag sargal sa yaay baax na, te moom lu mu def mooy dafa sargaloo yaayu ñëpp ci àddina. Donc
toutes les mamans du monde, képp kuy yaay ñi ngi la koy may. Mu nekk way boo xam ne nekk na tendance bu baax ci Sénégal, ndax ni nga xam ne moom la ñu rimé woy bi, waaye itam parole loo xam ne c'est des paroles pleines de sens. Xam ne ku dese sa yaay booye boo jaamu ci Yàlla bu baax, ndax nit mënut a tekki dara te fonkul waajuram. Donc waajur a far a fonk jar, rawatina jigéen. Jigéen ñaa ngi ci néeg yi di sëy di daj lu nekk. Waaye nag bu sa doom màggee rek nga noppalu.
Wallaay, kooku tamit boo ko waxee sama xel day dem ci Alioune Mbaye Nder. Yaa nga bëgg a wax ndëgam, waaye moom itam woy bi mu woy sëy.
Non.
Di sargalaat bu naan jigéen ñi nañu gën a góorgóorlu daal.
di booster Ñëpp.
Wallaay, di booster ñëpp.
Di booster ñëpp Parce que yombul.
macha Allah.
Te Tarba tamit wax na ko, sama xel dem na ci Thione Ballago Seck ba tey rek, le parolier de la musique sénégalaise. Moo doon wax naan ndey ndeyu kenn la, baay baayu ñëpp la. Moom la Tarba wax, yaay yaayu kenn la, ndey moom ndeyu kenn la, ndax doom su bonee ñu ne yaay ja, waaye su baaxee ñëpp la baaxal. Kon yàlla na Yàlla fayal ñu suñu yaay yi, ndax nag dañoo sacrifier seen àdduna, liggéey ko pour doom yi mën a nekk ci jàmm. Jigéenu Sénégal bëri nañu valeur. Yàlla na Yàlla fay bépp yaay boo xam ne daj na coono ci sëyam, waaye bu doom yi màggee rek àtte leen, ndax sëy xare la, saa boo ci juree doom rek jam nañu la. Jigéenu Sénégal naan lañu, te tey ji buñ fi toogee dañ leen di gën a encouragé, yokku leen doole, di leen wax ne bu ngeen amee lu leen métti itam ëllëg ci ay reetaan, ndax nag liñ naan kaala gi ci bopp bi ci suuf la mujjee. Boo jeeg moom bu caraxoo, bu màggee rek, bu doomi màggee nga koketu te xam ne coono du réer borom, loo muñ rek di Yàlla dina la ko muñ loo. Mado, ñu jàll ci lan? Defe naa léegi ñu jeexal émission bi.
Xanaa ñu dem rek ci Alioune Mbaye Nder moom itam.
Waaw, le 24 décembre dafa woote événement bu mag. Le 24 décembre lay doon, ah, mu nekk nag Axil Hôtel. Alioune Mbaye Nder, ku ne xam na ko, wax naa leen une carrière jalonnée de succès. Mën li muy def lool. Gis ngeen bu yàggul rek 30 ans déjà avec la jeune génération, mu reprendre li nga xamante ne moom moo di ay titre am. Loolu nekk it yoo xam ne soo koy déglu sa xol day sedd. Man bu ma dégloo Aïda Samb mu àndandoog ki nga xam ne mooy Alioune Mbaye Nder, ñu way déglu leen ma ma way Njoogu Faama, sama xol bi day sedd pour plusieurs raisons. Njoogu Faama jëlal, yaa moom loolu. Waaye beneen bi tamit Bu nga xam ne woy na ko àndandoo ki nga xam ne moom moo di Momo Dieng, nettali baaxul waxati ma luñ la nettali ba mu mel nii jaaxal na ma. Waaw, Alioune Mbaye Nder daal ndaanaan la daal, te mi ngi woote spécial réveillon.
Ñu dem
Ak ku ne xam na ne nag le 24 du fenn nag.
Aussi.
Alioune Mbaye Nder nag. Waaw, le Setsima Groupe, Axel Hotel, spécial réveillon.
Axel Nañ ca dem.
Le rendez-vous est pris pour Alioune Mbaye Nder. Après ses 30 ans de carrière, Alioune Mbaye Nder ni on va clôturer cette année en beauté pour le 24 décembre. Spécial réveillon ak Nder Boy et le Setsima Group. Fan la ñu jëm? Ca Axil Hotel, avenue Faidherbe. Cey bi réveillon ak Alioune Mbaye Nder, Nder Boy tey nga yëngalati réew mi. Mais attention, ce sera à partir de 20h30. Gaaw leen gaaw réservé au 33 920 25 20 wala ci 33 920 25 26 wala ba tey ci 76 389 89, 77 968 71 73.
Salam Sénégal, salam Ndakaaru Ndiaye, lu xew? La fête du réveillon de Noël ci Axel Hotel. Alioune Mbaye Nder agsi na ba pare.
Cey Nder, bu dugg see nga kontaan, bu woyee nga kontaan, bu feccee nga bég. Rendez-vous le 24 décembre à partir de 20h30. Waaye mani bu leen fàtte sañse yi, ndax Nder da koy yëngal. Gaaw leen gaaw wuti seen ay billets sur clickbillet.com. Maanaam da ngay am sa ticket ci digital bi, mën nga koo jënd ci sa téléphone. Da ngay def www.clickbillet.com nga jënd sa ticket. Mën nga am sa ay ticket physique ca cosaan wala Saraba Soumbédioune, mbaa nga woote ci numéro yi: 77 968 71 73 ou au 77 182 20 82.
Woo ma dem. Voilà, mi ngi noonu, mu nekk Alioune Mbaye Nder le 24 décembre incha Allah. Buñ ko fekkee te tal ko, Alioune Mbaye Nder a fas yéene bégal waa Sénégal. Xam ngeen ne loolu day nekk loo xam ne événement bu mag la, le 24 la réveillon la, Axil Hotel. Faites vos réservations, numéro téléphone yaa ngi noonu, ngeen mën a dem fekke ko. Ku fa dem nag doo ko rëccu, ndax li muy woy daal te mën na seen lool. Alioune Mbaye Nder et le Setsima Group ce 24 décembre incha Allah, fi nga xam ne rek moom moo di Axil Hotel. Mado, foog naa ne on est au tournant de l'émission.
Effectivement.
Waaw, ce fut un plaisir de la partager ak yow. Comme samedi bu jot, 15 jours yu nekk ñu ñëw bégal waa Sénégal. Di remercier mboolem koo xam ne yaa ngi doon seetaan, ñu bàyyi la nga tàggatoo, ñu yëkkati jotaay bi.
Effectivement, Macha Allah. Malheureusement ñu ngi doon jéem a jot madame Carlou Ñaaña.
Ñaaña, waaw.
Pour waxtaane Carlou mi nga xamante ne moom itam mi ngi dëgmal événement, ndax il doit fêter ses 20 ans de carrière bu ma juumulee, mais xam naa dañuy bàyyiwaat ba beneen.
Événement bu mag.
Ñi ngi nuyuwaale Tata Kumba mi nga xamante ne moom moo di Kumba Carlou, moom nañ koy wax lébu Maali Maram Ndoy, sama yaay jooju tamit, borom fi nga xamante ne rek moom moo di Mbour Géej, moom laay wax, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko jox wàccuwaayam. Léegi li ñuy def rek, Kebs, di remercier waat ñëpp ñi nga xamante ne ñoom nañu àndaloon ci wàllu mise en beauté, sañse yëpp. C'est Glam by Mado, Momel by Mado. Donc ku bëgg rek, on est ouvert ci période de fête bi, mun ngeen ñëw. Xam naa dernier son bi ma la nar a ñaan rek mooy Laps chanteur, moom itam génnee na vidéo bu top boo xamante ne war nañ ko may sénégalais. Xam naa après moom la ñuy jeexalee, ndax moom mi ngi way bel moom itam tout le temps di sargal jigéen ñi comme ni ñu ko waxee rek, ndax tey li ñuy def yëpp jigéen ñi nañ ko may. Donc ñu leen di encourager, di leen remercier ci valeur valoriser bi nga valoriser jigéen ñi tey ci biir émission bi. Et puis moom tamit, ñoom ñi nga xamante ne ils chantent tout le temps la femme, ñu ngi leen di big up bu baax a baax. Donc Laps moom itam, merci de chanter la femme.
Ndeysaan. La femme à l'honneur, Laps, mu nekk artiste boo xamante ne moom la ñu fas yéene tëjee émission bi. Di wax ni nag tey jii ce fut un plaisir. Ñi ngi wax nag Tuma yaay Ngone Samb moo ñu yónnee message: "To my baby girl, happy birthday from Tata Ngone Samb. Love always, enjoy your day." Mi ngi souhaité joyeux anniversaire, félicitations à ma fille Mado. Ah, yaay Ngone Samb. Donc grand Moussa Kouaté ak mboolem koo xam ne yaa ngi doon seetaan waxtu wi émission bi, Chérif Dramé borom Feeling Dakar, nga xam ne du raté suñu dara, moom ak Ngone borom le chiffre 3, la voyante du 21e siècle, borom Feeling Dakar. Ñi ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax ci tànn bi ngeen ànd ak ñun di seetaan. Ummi Maal, sama rakk ji nga xamante ne nag moo nekk ca, mooy chef d'agence su banque bee nga xam ne dama koy bañ a tudd, di bañ a def publicité, damay bañ a tooñ, waaye sama rakk ju baax sës ci man rëkk te rëkkuma. Waaye itam maam soxna loo, sama waa ji borom Atlanta jooja, duma la fàtte mukk, yaayu bu so baali, yaayu Jalika, sama waa ji, sama waa ji, ndama ngi ci, gàcce ngi ci, waaye yàlla na doon ndam rek, maam soxna loo. En tout cas kontaanoon nañu bu baax, di nuyu également ki nga xam ne rek mooy Ramatulaay Meng depuis New York, ak mboolem koo xam ne yaa ngi ñu doon seetaan waxtu wi. Ñu gërëm toute l'équipe, Papa Laay, équipe bu SSP bi nga xam ne ñoom la ñu àndaloon, Zege, ah, toog mu Serigne Fallou ak kan Zege, Toog Karim.
Karim.
Karim Rimka.
Mi ngi ci son.
Adja, xale bu jigéen bi.
Waaw, Adja moom tamit je pense que waaw, moom ci ñu bees ñi.
Adja. Bees ñi la bokk.
Ah, donc toog mu sëñ Fallou moom itam mi ngi ci biir, macha Allah. Ñoom tonton Jean Paul. Ah, Donc Ibou, bàyyiwuñu kenn kaal ak Modou mi nga xamante ne sax moom day gérer oto yeeg yëpp.
Waaw. Waaw, c'est toute une équipe, ndax ñoom itam liñ naan télévision c'est une chaîne. Donc chaîne yëpp même valeur la ñu am.
Et Déchiba.
Waaw.
Xam naa nag elle me regarde, elle est au salon tey, moom moo ma remplacé. Alors Déchiba, maman te fait plein de bisous.
Ndeysaan.
Maa ngi nuyuwaale Monique, ma fille, elle est en train de nous regarder. Ki nga xamante ne aussi moom moo di Dieng Wade, borom ceeb yu neexee, macha Allah. Waaye aussi madame Sidibé, comme ni ma ko waxee moom itam.
Madame Sidibé, foon nañ la. Madame Sidibé, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax, doo ko rëccu ndax Mado jàmbaar la, mu ngi liggéey. Donc ñu ngi lay foon bu baax di am yaakaar ni rek di nga kontaan, te xam naa ne noonu lay demee. Ndax bu la téyee ba bàyyi la nga kontaan. Man damay remercier Mbène, ah, borom Black Beauty Hair.
Macha
Day toog ba mu neex ko mu yónnee ma ay perruque yu dul jeex.
Wallaay wallaay.
Ne ma yaa ko moom. Donc Mbène maa ngi koy remercier. Ma jox ko nag mise en beauté bi ki nga xam ne nag sama doom la, muy Abima, mi ngi nekk Ouest Foire. Moo ma tegal sili, maa ngi koy remercier bu baax. Sila sil xale bu am jom la, mën li muy def lool. Donc Abima, merci beaucoup à toi ma fille ak waa salon ba yëpp. Di leen dig daje beneen yoon incha Allah. Ñu bàyyi leen léegi léegi ak programme mu Futurs Médias yi. Waaye itam nag di leen wax ni merci beaucoup à tous qui m'ont souhaité joyeux anniversaire, tous qui ont rendu ce jour spécial. Xam naa fi ma féete ci yéen, yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Bu leen fàtte nag seeni produit Ketchup Pop, produit de beauté yi, bu leen ko fàtte, woo leen ma gaaw. Xam ngeen numéro yi.
Nga mel ni Ñun ñam nañ ci, xam nañ ci dara, sama waa ji maay wax.
Waaw kay, dëgg neexul. Mado, kontaan nañu, macha Allah. Mado, tu es adorable. Jërëjëf, ba jeudi prochain incha Allah. Merci beaucoup à Papa Laye, jërë ngeen jëf.
Merci.
Elle est belle, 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 vraiment belle. Elle est vraiment, vraiment, vraiment belle. Elle est belle, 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 vraiment belle. Elle est vraiment, vraiment, vraiment belle. Xool naa ko ci seen biir, xool ko ci biti, seet naa ko ba seet ba seet, doo seen morom. Xool naa ko ci seen biir, xool ko ci biti, seet naa ko ba seet, doo seen morom. Ku ma xool ci yow daal mere ma, ku ma xool ci yow mere bàyyi ma. Ba ñuy soog a gisee, ba ñuy soog a gisee, ba ñuy soog a gisee. Ñemewuma woon si la, ñemewuma woon ndax sa rafetaay dafa jéggi dayoo.
Ci Sénégal